Mu yoroon itam yeneen ndombo tànk yoo xamante ne ni ñoom daanaka bay nañ seen waar ba wàcc ci waar wi, itam jébbal leen nga itam ñeneen ñu nekk ci itam, ñu ñaan suñ borom ñëpp rek suñ borom defal leen ci ndam. Nous avons donc vu cette superbe image là qui surplombe la grande mosquée de Dakar, et ça, c'est l'œuvre de nos caméramans, de nos réalisateurs et de nos techniciens également, qui ont une expertise avérée dans ce domaine et qui sont en train de nous gratifier de ces beaux plans-là qui surplombent la mosquée de Dakar, une vue aérienne qui renseigne sur l'expertise et l'ingéniosité naturellement de nos collègues techniciens. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ndokkeel ñëpp, di balu xaq ñëpp itam ci ñun ci suñu wàllu bopp, ci turu kilifa RTS di Pape Alé Niang ak kilifa itam mboolem directeur yi, mbooleem itam personnel bi ak mbooleem itam ñooñ RTS ak téléspectateur ak auditeur ak mboolem ñi ñuy di déglu, di ñu bàyyi xel, di ñu ñaanal, di ñu soññ, di ñu ñaax, di ñu jàjji, waaye itam di ñu gën a teg ci aw yoon ba li nga xam ne moo doon liggéey bi ñu Sénégal dénk, liggéey bi ñu réew mi dénk itam ñu am ci ñaanal, di ñu soññ, di ñu ñaax, di ñu jàjji, waaye itam ñëpp itam ci ñun ci suñu wàllu bopp, ci turu kilifa RTS di Pape Alé, réalisateur, et de nos techniciens également qui ont une expertise avérée dans ce domaine et qui sont en train de nous gratifier de ces beaux plans-là qui surplombent la mosquée de Dakar, une vue aérienne qui renseigne sur l'expertise et l'ingéniosité naturellement de nos collègues techniciens. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ndokkeel ñëpp, di balu xaq ñëpp itam ci ñun ci suñu wàllu bopp, ci turu kilifa RTS di Pape Alé Niang ak kilifa itam mboolem directeur yi, mbooleem itam personnel bi ak mbooleem itam ñooñ RTS ak téléspectateur ak auditeur ak mboolem ñi ñuy di déglu, di ñu bàyyi xel, di ñu ñaanal, di ñu soññ, di ñu ñaax, di ñu jàjji, waaye itam di ñu gën a teg ci aw yoon ba li nga xam ne moo doon liggéey bi ñu Sénégal dénk, liggéey bi ñu réew mi dénk itam ñu am ci lu kawe suñ njort ci kilifteefu ki ñu dénk liggéey bi nekk ci bopp kër gi ak mbooleem agent yi ci nekk yëpp, moo xam góor, jigéen, mag ak ndaw. Ndax weeru koor wi itam wan nañ ci liggéey bu am solo ci kilifa diina yi, am na liggéey bu am solo itam ci ni nga xamante ne nii noonee la ko daanaka ñi am xam-xam am xàmmee ci wàllu diina itam topp di ko def, di ko liggéeyee nu ni mel. Na itam daanaka sirène boo xam ne nii ñi ngi koy dégg muy ñëw, su ma joomul itam mel na ni mën naa nekk, rafet nañ ci njort lool, mu di ki nga xam ne moo doon El Hadj Alioune Moussa Samb, moom mi grand imam. Ndax moom nag daanaka yeneen barab nag njiite mooy mujjee ñëw, waaye tey jii nag mu wane nag kilifteef bi mu fi am ak cër bi mu fi am ak itam daanaka. Kilifa yi ak niñ fas yéene itam amale liggéey bu kawe bu màgg bi nga xam ne ni itam bisu feet bi moom moo ko laaj. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye feggoo itam ak mu nekk plan yi nga xam ne daanaka mooy mandargaal mbooloo tegi. Bu yegsee ba noppi nag ci la ki nga xam ne ni moo doon grand imam itam di Alioune Moussa Samb fas yéene ñëw ngir jiite julli gi. Moom jiite réew président Bassirou Diomaye Faye nag dina fi fekk ay kilifa, ni ñu ko waxee, ki nga xam ne ni moo doon, ndax kuy ñëw fenn itam dafa am ku lay dalal, mu di maire Dakar Plateau di Alioune Ndoye. Dina fi fekk itam ñi nga xam ne ni itam ñoo doon ministre yi nga xam ne ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi itam te yilif itam wàllu diine ji. Moom président Bassirou Diomaye Faye mooy nuyoo ak ki nga xam ne itam moo doon maître Bamba Cissé, moom mi ministre de l'Intérieur ak de la Sécurité publique, di nuyonte ak gouverneur u Ndakaaru, di nuyonte ak maire Dakar Plateau ak mbooleem kilifa yi nga xam ne itam ñoom la ñu àndal fii, bokk ak ñoom liggéey bi. Ñu dénk leen itam ay cër, dénk leen ay ndombo tànk, seen teewaay itam yell fi nga xam ne nii moom moo doon grande mosquée bu Ndakaaru, ni ñu koy baaxoo di amale at mu jot. Incha Allah itam nes tuuti bu 9h30 jotee ci la ñuy julli. Gis ngeen plan yi nga xam ne itam moom la ñu suñu réalisateur wan, mu nekk plan yi nga xam ne daanaka mooy mandargaal mbooloo mi fi teew, mooy mandargaal itam ni ñu tooge itam ak ni nga xam itam noonu la ñuy teeroo kilifa yi ak ni ñu fas yéene itam amale liggéey bu kawe bu màgg bi nga xam ne itam bisu feet bi moom moo ko laaj. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye feggoo itam Ak ay kilifa yoo xam ne ni ñoom la bokkal liggéey bi, ak kilifa yi ko fi gàttandu, kilifa yi ko fi teeru, ak kilifa yi fi fekk si, ak mbokki jullit yi nga xam ne itam gannaaw ba ñu defee farata bi nga xam ne moom lañ suñu borom sant, mu nekk woor weeru koor wi, ñu woor ko itam màng ko ba weer wi itam jeex, ñu am mu doon li yell nag suñu borom nag bu ngeen yeggee nag te ba nga xam ne itam weer wi daanaka feeñ na, na ngeen amal jullik it ci boor yi xam ne yoor yoor. Wal julli googee nag mu doon sunna soo xam ne ni itam moom la ñuy amal, moo waral kilifa yi teew ngir fàttali ko, ngir itam sargal lente, ngir itam dellonte njukkal, ngir itam balonte xaq, waaye itam ngir itam am ay kàddu yu ndokkeel yoo xam ne nii incha Allah buñ jullee ba sëlmal dina dox ci diggante kilifa yi. Xam ngeen ne nag njiitu réew mi bu yegsee ne suuti rek daanaka imam ratib dina yegsi. Njiitu réew bi nag mooy nuyu noonu nuyoo bi nga xam ne itam ku yegsi ci néegu Yàlla itam da nga koy nuyoo bu fekkente ne waxtu nuyoo naafila la. Loolu moo waral njiitu réew mi feggoo ak ministre de l'Intérieur di maître Mouhamadou Bamba Cissé ñuy amal seen julli googu. Ñuy fal nag RTS ni mu koy baaxoo di defee rek, di ko def yeneen këru diine yi, yebal na fi itam ay ndawam ngir lépp lu fi tukkee ci wàllu xabaar ñu sotti ko, taatan ko, dégtal leen ko ba dara itam bañ cee rëcc. Incha Allah ba ñuy tàmbali ba nañuy sëlmale ba kàddu yi njiitu réew mi bu doon kàddu yu ndokkeel, rawatina itam xutba imam bi nga xam ne itam moo doon imam Alioune Moussa Samb, moom dina ko amal, nga xam ne mooy imam ratib ak kadi bu Ndakaaru, nekk itam président national des imams et oulémas du Sénégal. Moom ci boppam di Alioune Moussa Samb mooy war a ñëw ngir jiite julli googu. Ñi fal leen nag am na kilifa yi fi teew, dañ koy waxee grand serigne bu Ndakaaru, am itam yeneen kilifa yoo xamante ne itam takk nañ ay ndombo tànk ci nguur.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Julli gi.
Julli gi.
Ñaari rakka la.
Ñaari rakka la.
Rakka bu njëkk bi.
Rakka bu njëkk bi.
Juróom ñaari kabbar la.
Juróom ñaari kabbar la.
Rakku ñaareel bi.
Rakku ñaareel bi.
Juróomi kabbar la.
Juróomi kabbar la.
Kabbaru jóg bi.
Kabbaru jóg bi.
Bokk ci.
Bokk ci.
Allahu akbar.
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 Allahu akbar.